Tey nag
Waaw.
dañoo yëgoon ne Khoureychi Thiam victime la.
Khoureychi Thiam mel na.
Waaw, ancien basketteur.
Waaw.
Ñu jékki-jékki yëgaat ni ki yëkkati kàddu yooyu victime la. Muy Kayre 2.
Kayre 2 mooy kan?
Kayre mi ngi ci, dinañ ko teg léegi, patriote la. Waaye ñoom ñëpp ki leen def ab victime nag mooy journal bi xëy sosal leen.
Muy ban journal?
Journal bi nag maa ngi ñaan Alaaji Moodu bu ñuy wan rek nañu wan écriture bi te bàyyi la ca des. Jërul promouvoir kuy wax lu dul dëgg. Da ngay ñu wan ñu écriture bi rek, ñu wane ni ab journal.
Moo ko bind.
Dem nañ ba toll ci 21e siècle, ab journal attan naa taxaw di bind lile. Ñu dem xool Kayre li mu yëkkati woon di ay kàddu ca télé Ahmed Aïdara, gannaaw bi ñu dellu siwaat ci li ci topp.
Ak ñan ñoo topp sa ginnaaw? Ak lan ak lan nga def, fan ak fan nga yàq, ak fan ak fan, maanaam mafia bi leen bëggoon a xam. Mais man ba ma demee ba sonn, damaa lim ni ko bëgg ngaa dégg dëgg, benn yoon la ma teg torse bi sama xuur yi. Ma yëg ni xam ne lii bu ñaaree man na ma faa jaaree yàqu. Ma ne ko chef, ma ne ko bindal Khoureychi Thiam. Mu ne Khoureychi ban? Ma ne ko Khoureychi Thiam menn basketteur moo yor xaalisam dinu financé. Yaay Fatima la koy jox, muy wër di jox booy. Ñu ma ko yaay Fatima, ma jénne numéro yaay Fatima, ubbi téléphone bi, wax ko fi yaay Fatima dëkk si kër Mbay Fall. Man kay waaw, man li ma teg xam naa ne bu ñaaree ma dee, bu ñaaree ma dee, ma far tas mafia bi moom, wax affaire bi ni mu demee. Waaw, waa ji bind dama Khoureychi fu mu dëkk, man leen Yoof, Yoof la dëkk, mooy financé booy. Yaay Fatima lay jox, yaay Fatima dugg jox Abdou Khoudoss, gaa yi wër. Voilà, ñu tas affaire yi, yaa ma gën a xam lii la. Place l'Indépendance lu ngeen fa doon def, man leen Khoureychi see dajale booy 5000 5000. Lii mooy wax dëgg ji far benn yoon. Voilà, mun ma lii mënoo woon koo njëkkee. Man ko lii ma daj, lii nga ma tekkee ba ma ko tegoon bu njëkk moom, wax naa ko te démb ay recours la parquet sax dama ko fi am, parce que alxuraanu karim.
Bi Kayre yëkkati muy ay kàddu foofii ca télé Ahmed Aïdara. Waaye nag bi kàddu yi yëpp ñëwee, moom Kayre dellu siwaat ni wane ni torture buñ ko doon def la, ak métital yi ko nguurug Macky Sall doon def, ak ay métit yoo xam ne mënatu ko woon a dékku, mu xëcc ñaar ñi ko gën a jege tudd leen. Waaye loolu yi muy wax dara amu ci. Ñu déglu dellu siwaat.
Azura mi ngi may tooñ léeg-léeg ni ma bi may yëgee ni Mamadou Seck yor sa dossier, chaque minute ma ne waa Kayre xanaa du yegg si. Kon ñëpp da leen a leeroon ni man damay dem. Gaa yëpp dama leeroon damay dem, Yàlla xam na ko. Li tax sama xel dem ci sama waajur, ñu boo jàkkaarloo juge bi reyal sa waajur, xëy na mu am yërmande bàyyi la, loolu doo nga fa mënoon a ne. Umma leneen lu ma mën a jaay Mamadou Seck mu saf ko. Looy jooy, li may yëg sama yaram maa ko xam. Torturé nan ma ba sama yaram li may yëg, toogaay bi ma toog sax arrangé wu ma. Moom foog na ni nag li ma jàkkaarloog moom laa, maanaam ragal ragal face à face bi ma def ak moom, xëy na moom la foog ne attanu ma ko bay jooy. Tax maanaam ma ni ko damaa sam papa dafa gaañu, damaa war a dem rob ba mu bàyyi ma. Defal ma source te samay pièces. Mais li tax ma rey sam papa foofu ba ni daa gaañu, lan ma teg central moom metti ba ma tudd Khoureychi. Ndax booba Khoureychi miin naa ko. Yaay Fatima mii, jour bi may jàpp këram laa déparé maa ngi moom. Ma nga fat ak Ahmada Diop. Ah, ñu reer ginaar ba suur, jël oto dem si la kon ne port, ñoom ñu daal di dem. Bi ma chargé sama kii ba pare, après fa laa leen fekk. Sama benn xarit woo ma ni ma ñëwal ville, tombeeg ñee waxoon nan ma nan dem. Si laa topp dem, xam nga 30 def naa ba suba gi feet la. Bu du toon a feet bi moom damay def Richard Toll direct, ndax boobu dama chargé woon conteneur pour dem. Man li may bëgg a leeral mooy maanaam gars yi profité gi ñu profité tax Khoureychi ak yaay Fatima. Yaay Fatima yab gu ma ko yab la. Man naan la combat bi Sonko tax ñu xamante, mais li ma sañ a waxtaan ak moom sax sañu ma koo waxtaan ak sama yaay ji ma jur. Maanaam àdduna moom ba mu daj jigéen ki ma si gën a am confiance yaay Fatima la. Waaw, bët bi muy xoolee doomam moom la may xoolee. Léegi nag teg nan ma lu metti, sama xel demut kenn ku dul yaay Fatima, moom ma tudd ko. Man bu ma amee lu ma gën a metti, bu nee ma Kayre lan moo la gën a metti ci sa àdduna, mooy fen woowu ma fen. Ñaar yi du ma ko fàtte mukk. Bin may torturé biir central ba jël torche électronique yooyu teg ma ko, booba bin ma ko tegee sama xel demut kenn, te xam naa ne lin ma teg bu ñaaree sam moom damay dee dee force laay def, damay yàqu àdduna alaaxira. Si la sama xel dem si Khoureychi ak yaay Fatima. Ñoom rek laa mënoon a tudd. Parce que Merci.
ni nga tudd ba rey sa baay. Noonu nga tuddee.
Merci beaucoup. Man mi jàkkaarloog juge, waajur fi mu toll si doom, jur la fan la war a julee, yar la fan la war a yare. Nga jàkkaarloog juge ni ko sam papa daa gaañu ba naq ko si loolu ba mu bàyyi la. Ak waajur ni mu mel Ak waajur ni mu mel si doom.
foofu.
Non, booba xam nga.
Voilà, mi ngi noonu, way juróom la faat ca biir foofu yi ñu ko doon defee enquête ngir bëgg a mucc. Gannaaw ba la tudd ñaar ñi nga xam ne jàpp na ni moo leen gën a jege. Ginnaaw bi lii lépp amee nag, dañoo xëy gisub journal bu xëy tiitre ko, mel ni amul lum tiitre, dem ba ca suuf mu ni daal ginnaaw bi lii lépp amee, Ñii la ñuy sàkkul am amnistie. Ba pare itamit Alaaji Modou bu fekkee war nañu ko. Voilà, ba pare itamit moo wax ci suuf daal, nee na te lii lépp daal teewul moom récolté na ci xaalis bu bari, maanaam am na ci salaire bu baax a baax a baax a baax a baax. Maanaam lii nag mooy li nga xam ne am na démb, Omar Bun Khattab Gueye mu viral. Pour leeral, def naa démb sax, def naa ci benn chronique, leeral naa ci sénégalais yu bëree bëri. Avant Kairé di wax ni lii mu doon wax ni du dëgg, fekkoon na man leeraloon naa ko, muy li ma ci xamoon amoon comme info mooy maanaam basketteur bi dafa mayoon xaalis xale yu bëggoon a dem ca place de l'Indépendance, maanaam paas ñu demoon doon wax Sonko namm naa la. Ginnaaw ba moom mii ci lañ ko jàpp. Waaye Kairé mosuñu koo jàpp muy toj, mosuñu koo jàpp muy lakk, mosuñu koo jàpp muy yàq. Mais ci biir loolu daal, comme dafa tiit moo tax mu tudd aw turam.
Waaw. Tout d'abord, Kairé, man tey laa koy doog a gis. Mais Kairé dafa, Kairé na ma baal. Mais Kairé dafa bari wax. Waaw, dafa bari wax te mënul wax te xamul wax. Waaw, Sénégal dañuy jaawale ñett yooyu. Maanaam wax booy wax da ngay déglu sa bopp. Di nga réserve dafa am. Nit ku ne dafa am lu muy desal boo dee wax. À chaque fois mu koy rappeler bu may wax ci émission bi, mooy comme lu Youssou Ndour doon way, nit ku ne dafa war a am lu muy desal nit ngir bu ëllëgee ñu mën laa setal. Addina lu ne dafa am jaar-jaar, ku ne am na lu mu dund. Ousmane Sonko li mu dund yëpp bu ko waxoon àdduna tukki, mais am loo xam du ko wax mukk ci àddina, wala bu koy wax day dem ba arrêté politique, bind ay mémoire am, mais du ci moment bi la koy wax. Il faut que ñuy am réserve. Te man dama jàpp ni yenn ci booy yi dem ci média yi waruñu faa dem bu nu amoon ni mbokk. Soit dañuy traumatiser wala liñ dund dafa des ci seen bopp ba noppi. Parce que aussi tamit nit dara dina nekk ci boppam fekk tuuruwul génne ko du am jàmm. Mais li mu doon wax moom amul benn sens.
Mais torture bi dafa métti.
Non, non, ak lu mënti am.
Jël say waay Yàlla def ci laser courant. Xam nga xale yu bëree bëri nekkatuñ góor ndax torture.
Am na koo xam ne la mu dund Kairé dund ko. Mais kooku am na réserve, noppi xam li mu war a wax, li mu war a bàyyi, bi bii dëgg ak bu dul dëgg. Il faut que ñoom ñu xam une chose, mooy bi ñuy xeex, li ñu doon xeex dafa légitime. Bu ñu yàqee te bu ñu yàq, bu ñu xeexee te bu ñu xeex. Mais dafa am lu leen constitution may, mooy la résistance. Dafa am nguur gu fi nekkoon ne daf leen di faagaagal yi 84 ci ñoom, tëj 2000 ci ñoom. Maanaam dañoo nekk ci beneen situation boo xam ne il fallait que ñoom ñu xeex, bu ñu xeexul da leen di faagaagal. Maanaam da leen a tooñ, bëgg leen a néewal doole, ñu résister. Léegi bu ñuy wax résistance, résistance nag mooy boo yor, parce que boo xoolee bu ñu ngi wax li booy yi doon def, mais ñi jàkkaarloo woon ay fetal lan yoroon. Mu soo dégg ñu ne nit dee na, ñu ne jeune Pastef yi ñoo ko rey.
Waaw.
Wala nit am na blessure, ñu ne jeune Pastef ñoo ko blessé. Est-ce que mën nga ko gis? Durant manifestation yi ab ba am ba nu mu jeexee. Da ngay dégg ñu ne la station sangam, Auchan sangam, wala kër sangam, kër lii. Mais loolu lépp nit a ko ëpp doole. Mais doo dégg nit ku faatu ñu ne booyee ko rey, doo dégg ku nu gaañ ñu ne booyee ko gaañ. Léegi nag li ñu doon def mooy sàmm seen bopp ak sàmm seen leader. Mais yoon moo leen ko may, dañ doon résister. Mais loolu lépp tey jii boo ci demee ba jóge ci, maanaam looy nettali jig na la. Da ngay am retenue, surtout nag nga dajeek ki lay interroger manque de professionnalisme. Waxuma ki ko doon lii de, mais nan maytu réseaux sociaux yi ak ñi leen di interroger.
D'accord.
Man faamu kii APR bi ñëw na fi, bëgg a dugg ci Cour des comptes, dama ko protéger à l'antenne. Des fois booy mel ni kenn ñëw fi, dinaa trahir un secret, mais dem pourquoi may def briefing? Des fois nit bëgg a wax dara, man ko lii li waxuwul, wala mu bëgg a tudd nit, man bu ko fi tudd, parce que bu ko fi tuddee ëllëg lépp sa kaw la jëm. Parce que des fois ñoom ñàkk xam dina tax ñuy wax sa bopp foog danoo war a wax lépp. Alors que ji nga antenne, micro bi du lépp lañ ciy wax.
D'accord.
Muy dëgg wala mu doon safaan. Micro daa am ku ci war a wax, daa am luñ ci war a wax.
D'accord. Waaw. Jaajëf Omar Bun Khattab, merci beaucoup. Ma jigéen, bu ñu sukkandikoo daal kon ci Kairé, kàddu Kairé yu mujj yi mooy torture bi moo tax mu wax. Waaye li mu waxoon daal, rey na baayam, sosal ñee, waaye torture baa metti woon.
Waaw.
Waaw.
Te waajur dafa foo nag, wax dëgg Yàlla, son yi boo am na fooy toll rek, boo ko bu defee li ni mel rek, xamaa na peut-être mettit bi. am na Ñu nga xamante ne nii attanuñu ko quand même, bu ñenn ñi attanee, ñeneen ñi duñu mën a dékku yenn yi, parce que Waajur moom ku sañoon da ngay nekkandoog moom rek, doo ñaan bu temps ndax ni ngeen mel.
Pexe dafa jeex. Effectivement.
Donc je pense que li ma mujjee wax rek ci loolu la ñuy sukkandiku, puisque daf ko def pour mënoon génn, te parfois nag son yu ba am na ci situation yooyu nekk, il va falloir tamit nga wut say pexe pour génn si. Donc nañ ko comprendre noonu, mais aussi ñuy bañ di may ñenn ñi nga xamante ne ni comme journalu Aïssatou Diop Fall bi luñ lay bindalee loo xamante ni après nit yi dañ ciy toppaat di ci wax, parce que koo xam ne moom depuis ñu xam ko ba tey moom Pastef moom entre guillemets musu ci wax lu baax, musu ci di boo ko déggee.
Moom nëbbu ko sax, nee na ci lu leen yàqal lay xëy.
Waaw kay, donc kon kooku noonu waruloo ko may lu mu lay yàqalee.
Nee na moom lu leen yàqal.
Yow yaay jéem a def sa ay pexe yu tamit, bul fexe ba noon bu jóge fële bu mu la waxal, bu mu la yeey, bu mu tax sénégalais, parce que amaana tey jii nii ku lire journal bi te dégluwu ko mën na gëm wax ji.
Bu koy moom
Donc yooyu ñoom nañuy faral di ko moytu, te xam naa ni Kairé itam sonn nañ ci mbir yi torop, ndax bi jamono di gën a métti daan nañu taal seeni live di conscientiser nit ñi, di jéem a xool nu ñuy mën a def ba li nga xamante ni moom moo fi nekkoon mu jóge fi. Maa ngi koy ñaan nag prochaine fois buy waxati na gën a am maîtrise ci wax.
na xam fi muy waxee.
C'est vrai que nag situation dafay am parfois daf lay permettre pour nga libérer wu, mooy nga wax li nga jot a dund, ça va te permettre nga libérer li nekk ci yow, mais aussi nañuy bàyyi xel yenn yi bu baax.
Ci wax ni. D'accord.
Voilà.
Su kaa lii de ñu bari ci opposition bi ab xeex lañ ko def, ña ngay partager vidéo yi.
Waaw.
Waaye xale bi daal moom bokk na ci ñi Macky Sall doon torturer ba naroon a yàq sax seeni ay awra. Bokkoon na ci, nee na bu du woon sax xurey si mii moom doo nekk góor. Dafa mel ni xurey si moo ko faj.
Waaw, loolu la wax. Mais man li ma jaaxal mooy li tax mu dem fi mu ko waxee. Parce que non, bu man am na foo xam ne nag buñ ma fa invité te ñooñu dañuy yóbbu samay wax feneen, duma ca dem.
Noonu dañ ko invité woon rek noonu après mu waxaale ko.
Te su ma ñëwoon nii ngeen yàq samay wax, duma fi ñëw. Tey doo dem foo xam dañuy yàq say wax kooku.
Non, internet bi ñi gars yi ñoo yàq,
Déedéet, mais internet wala
Sooy
ñoo daggee wax
déedéet.
wax ni balaa ba saa nga baal ma de, yow da nga koy seede.
Waaw.
Ñun ñaata nit yoon la nit fii toog wax ñu pare dindi ko.
Wallaay azim.
dañ koy def dañ koy
Dañuy protéger invité, un
Dañ koy da ngay
def.
invité il faut le protéger.
kii, am na loo xam ne am na yoo xam ne sooy bu dafa am foo xam ne man duñ bu ñu fay yóbbu, bu ñu yóbbu sama wax fenn fi, man duma fa dem.
Ouais. Xam naa loolu.
Comprendre nga? Moom li mu daj ci xeex bi, fi mu jaar ci xeex bi, li mu def ci ay live, mu dem foo xam dañoo yóbbu ay waxam, waxal ko loo xam dina ko sulul noonu. Man am na loo xam duma ko def. Ba pare tamit aussi assumé na ndax leen damaa fen. Ndax liñ ma teg dafa metti moo tax ma fen.
Waaw. Dafa ne.
Xam nga magum jëm mu toog ni damaa fen. Kon assumé ne li nga xam ne moom la def ndax liñ ko teg moo metti. Jël laser courant dékk ko fu ñu ko war a dékk mu metti loolu. Te loolu waroon na laa indi yenn, mënoon na laa indi yenn conséquences yoo xam ne après da ngay sonn. Moom mu ni damaa fen moo tax ma wax ni di ndax jour boobu tax lekk naa fa ay ginaar yu neex a neex a neex. Après dafa ñëw dafa wax lii waxaat lii parce que lañ ko teg moo metti moo tax mu wax lii. Des fois nag mun nañ laa teg lu metti loo xam da ngay wax loo xam dina ko su noonu après ci ngay rëccu, mais warul man pour man am na foo xam ne boo fa demee bu nu yóbbu say wax di la yóbbu ci yenn wax yi, wallaay duma fa dem.
Wallaay wallaay. Macha allah.
Waaw, man bu doon man duma def, duma dem.
Jërëjëf su koy mbaay Alaaji
Del wax Adja.
mbaaya. Boroom xam-xam yi de jàngal nañu ba jàngal ñu ab saxaaba boo xam ni dañ ko doon torturer torture yi metti ba mu weddi yonent sax ba saaga ko. Bi mu ñëwee ni groupe ci kanamam ni ko weddi naa Yàlla, weddi yonent, saaga la ndax lañ ma def. Mu ni ko taqul fenn ci man ndax fa nga tolloon. Loolu lépp boroom xam-xam jàng nañu ko, waaye moom mii daal bi mu génnaatee wan nañu ni lam doon wax lépp torture yaa metti moo tax mu wax ko.
Ndeysaan.
Waaye
Waaw, man de dafa mel ni man ak ñi nekk ci plateau bi dañoo bokkut li ñu déglu, way laa ñoom mën a nekk ci beneen monde wala ñoom ñoo nekk ci beneen monde.
Comme la.
da ngaa gis ay angle.
Waaw, parce que Pape Abdoulaye Touré dafa génn wax, ñëw toog ci plateau yi expliquer fi mu jaar.
Waaw.
Ñun ñëpp ñu nangul ko ko.
Ba am ñu jooy.
Nit ñi sax jooy nañ fi. Kayre nettali moom it fi mu jaar.
Waaye
Liñ ko def. Li reeloo nit ñi mooy li nekk ci moom, muy humour bi nekk ci moom.
Mooy ni mu ko waxee.
Daa da ko utiliser waale.
Waaw, da ko utiliser, dafa parce que dafa utiliser waale humour bi nekk ci moom.
Mais Ablaye Touré tuddul kenn sax.
Mais waa, mais kii li mu wax daf ne def nañ ko nii, def nañ ko nii.
Rey naa sama waaw.
Maanaam dafa tudd ay tur pour génn ci.
Waaw, pour génn ci wax
Loolu la wax.
Mais lu mu leen yabe?
Waaw, mais c'est parce que dafa jaaxle, ñooñ rek la ñoo nekk ci boppam. Te xam na ni bu fekkente ni bi tegaat nañ ko yëf yi fi mu tolloon
Ba pare rey yaayam rey papaam nag.
waaw. Nee na buñ ko ci delloo woon kay moom buñ ko ci delloo woon kay mu yàqu.
moo tax ñooñu ñoo nekk ci xelam mu tudd leen.
Waaw waaw.
Looy wax ni.
Comprendre nga? Maanaam teg nañ ko loo xam ni yaramam attanu ko te ragal nañ ñu tegaat ko ko.
Léegi nag mu lay continuer wax ji, mu ne la dem na moom ba sax jàkkaarloog juge fen daal di wax ne papaam gaañu na pour ñu bàyyi ko.
Sama baay. Waaw.
Donc nit la ku nekk ci ay situation wut ay pexe pour génn ci.
Yu metti sax.
Du ñëpp lu tax ñuy torturer, parce que Pape Ablaye Touré biñ koy laaj mun ta joxe tur.
Bëgg mu wax. Déedéet, amu ko. Te teew door nañ ko ba mu bëgg a dee.
Comprendre nga? Il faut nga comprendre. Moom tey ñii mu ko wax, ñii lii met du leen metti. Ñii mu tudd seen tur. Parce que xam expliqué ne leen situation sangam laa tolloon bi may tudd mbir yi. Waaye li ma doon wax du lu am, mais waaw
Waaw, mais ku jege dañ koo politiser
Mais Alaaji,
ma tudd leen pour génn
Alaaji.
pourtant man li nga wax loolu laa wax de, mais dama ne après
ci.
Alaaji, ku jege dañ koo politiser.
journal yi manipulé, gisoo
Ah?
Xam nga ku jege dañ koo mani ku jege ñi moom la ñuy politiser instant
journal yi niñ ko
Waaw, ku jekki même bu dee dañ koy politiser, xam nga lan mooy liñ ci war a retenir?
voilà, loolu laay bëgg a wax.
mooy.
Mooy torture bi warta nekk nekk.
Ah, ñoom de demee wuñ ko noonu, gisee wuñ ko noonu.
Loolu la ñu war ma moo la ma journal yi fa ñu nekk, man nekkuma fa, man ci la maanaam torture nga xamante ni dañu ko tere.
Waaw, parce que li nga ma wax ki nga àndal force, loolu moom jaadu. Waaw, kan moo ne seen ginnaaw?
Waaw.
Yaa ngi dégg? Dañu ko aaye nit di ko def, ñu koy def. Mu bokk ci ñi nga xamante ni bi dafa taxaw wax ni dañ maa torturer. Nii lañ ma def. Loolu war a heurter nit ñi, mais nee ñu ne lu tax mu koy wax wax non Omar, yow fi mu toll tey ñëwoo ci kii victime la, kii dañ koo teg mbir.
Mais publiquement nii non, pour man victime bi mooy Khoureychi ak yaay Fatima.
Yaa ngi dégg mu ñëw. Mais non, ñooñu duñu victime. Xam nga ñooñu, non déglu ma, maanaam xam nga tey Kaïré boobu ba nëga ni mi ngi wër.
Non, victime lan daf leen tuumaal ci
Tey la toog di nettali yëf yi. Parce que bokk na ci ñi nga xamante ne bi jàpp nañ leen, am na foo xamante ne bi jaar na fa.
Teg nañ ko fa.
Comprendre nga? Parce que peut-être que ni ñu ngi def émission di waxtaanee jëf ji nga xam ne mooy xew, muy wane moom it fi mu ci jaar. Ba dem ba wax tey, parce que tey ji yaay Fatima boobu muy wax ku ko jege la, ku jege Xuraysi la.
Waay.
Te pourtant taxaw na nettali ko.
Ni fa lañ toogoon doon lekk ginaar.
Daal ne ba yëf yi mettee ñoom la tudd. Ñooñu comprendre, ñooñu merewuñ ko ci.
Ak yaay ak papaam lim ni dafa gaañu.
Comprendre
Mais
Waaw, léegi ku jege mais
merewuñ ko.
manipulation biñ ci def nag.
xam nga am na ñu ko jël fi ñu toll nii naan loi d'amnistie bi faaw mu gaaw ndax lii tey xam nga ku jege dañuy am fu ñuy jaar
Ma ne ñooñu ci ma ne waaw
Waaw,
parce que ñi ngi naan
loi
ba utiliser moo
ak
d'amnistie bi comme
jëfur.
naan ndax ñii la ñu jëloon 4 milliards yi jox leen ko.
ñan? Non mais comme nan lañ mën a manipuler lii ñoom ba am ci ndam?
Mooy ku mel
Xam nga moo lay wan ne la par exemple moom laa ñooñu may benn dof, opposition bu dof kañ mën naa jàpp ci lii.
alaaj ñii amuñu lu ñu opposé woo di lu jóg ñu jàpp ci.
Lii nan la ci mën a jàpp? Lii gàccaam rek lay jàpp di lii buñ ko ci jàpp sa gàcce ngay jàpp.
Ndax yéen a ko doon torturer.
Lii jàpp doo sa doomu réew torturer ko, ah naan ko kuy def lii ba mu mujj di la wax loo xamante ni bii moom dara amu ci pour génn ci.
Mais alaaj, ñoom jëlee wuñ ko noonu de, dañ ne jëfur moowu jëfur sax la ñu utiliser.
Xam nga torture loolu mooy li gën a garaaw ci torture. Xam nga tey jii nit ki boo ko dugalee ci torture mën na la wax loo xamante ni bii c'est pour métit bi
Mu génn ci.
Nga bàyyi ko même film noonu la.
dakk, mais la plupart mën na la bañ a wax dëgg, mais lim lay wax c'est pour nu mu mën a soulager woo rek nekk ci jàmmam.
Mais man gis naa benn sew sew de.
Loolu mooy mbiri.
Fi dëkk bi tolloon ci jamono boobu bi nga koy jàpp moom.
Sew sew bi mooy ba.
Yaay Fatima nekk fi. Man yaay Fatima daan naa ko gis.
Waaw
Khoureychi nekk ci dëkk bi.
waaw
Te bi mu waxee loolu ñooñu yëguma fu leen jàppee, yëguma fu leen woowee.
waaw
Xam ne ñoom ñaar kenn jàppu leen ba ni projet bi demee pouvoir. Ci li ma yëg. Xanaa policiers yi dama deful woon seen liggéey ci jamono boobu. Moom na lay mën a tuddee ay nit. Ki lay laaj kan moo la yónni.
waaw.
Mais am nañu ci réero de, est-ce que xoree si mi ngi fi woon jamono boobu?
Boo ko waxee nit xanaa non, Khoureychi mi ngi fi woon.
Ah, ci moment boobu.
Ci moment boobu, ci moment bi muy wax nii.
Yaay Fatima mi ngi fi woon. Non mi ngi non wax moom moment bi mu ni, mais Khoureychi moom mi ngi woon ci dëkk bi.
Moment boobu mi ngi fi, est-ce que mi ngi fi woon?
Non mais dama ne ci moment bi muy wax nii,
Non, moment bi ko bi ñuy jàpp booy bi.
Non, xaw ma moment bi ñuy jàpp boy bi.
Parce que am nañu réere woon de, am nañu ñu demoon de.
ci moment bi muy wax nii mi ngi fi woon.
Non, Khoureychi dawul woon.
Waaw, ndax ci moment bi muy wax nii mi ngi fi woon.
Non, boobu wóoruma parce que comme xaw ma ni ñu toog, mais yaay Fatima moom mi ngi fi woon.
Waaw, xam nga loolu yëpp tamit yeneen mbir la. Waaw, xam nga yooyu yëpp yeneen mbir la.
Parce que man daan naa ko gis.
Xam nga yooyu yëpp yeneen mbir la. Mais en tout cas leneen li nga xam ne daal moom moo ci nekk, man daal li ma ciy retenir ci wax ji mooy le fait que ñu jàpp nit ki torturer ko te loolu jaaduwut. Comprendre nga?
Dëgg la.
Loolu mooy li nga xamante ni bii moom ngay retenir ci mbir yi.
Incha Allah.
Maanaam moom ak ay ñeneen ñu mel ni moom ñu ci bari wax nañ ni jaarale nañ leen ci lu mel nii.
Te xam nga ne Alaaji ñu ci bare bare nekkatuñ góor fi mu toll nii.
Te voilà, xam nga loolu lu garaaw la.
Torture yi.
Ñu ci bari ñu ci bari yàq nañ seen awra yi.
Fi mu toll nii yëf yooyu loolu lu garaaw la.
Ñu bari ci ñoom, waaw.
Loolu lu garaaw la.
Am na Cheikh Omar Diagne pourtant wax na fi génn bu mujj bi.
Oh.
Waaw.
Ñeena xale yu bari yu am na ñu xam ñoo xam ne dañoo yàq seeni awra carrément.
Waaw, xam nga loolu musiba la.
Allah.
Pour waxal rek. Man xam nga buñ ma jàppoon man nar maa def yéen bu mettee ni ma ku ne si ginnaaw dama naan saa
Musiba la.
Man peut-être
yow pour rëcc.
Oh, loolu metti na de.
peut-être ça Tey de man ni ma dégloo booy bi la peut-être nii, mais man yi may sous-entendre du rek su Khoureychi ak kii booy doo nekk ci benn logique.
Waaw.
Projet bi am na at, am nañu ci gis seen bopp, am nañu ci yoo xam li ñu doon xaar gis ñu ko ak yeneen ak yeneen. Mun ñeneen mun nañ dem utiliser les plateaux, maanaam nekk ci genre benn chantage, mooy dañ leen defal nii pour ñu wax.
Parce que lii dafa ndax li dundoon naa ko.
Deneen defal nii pour ñu wax, bëgg a nekk ci benn logique. Parce que daf ci am boo yoo xam ne aussi tamit mooy loolu danoo war a noppi xam ne nit dund nga li nga dund fii, xoolal ku ne am lu mu daj, mais du lépp ngay wax.
Waaw, waaye moom li mu daj la xam.
Li mu daj metti na, ñu ngi koy masawu.
Waaw, dëgg la. Waaw, jël laser di ko laser courant jël ko
Li mu daj, li mu daj la xam.
Voilà,
ay
Comprendre nga?
ñu ngi
loolu metti na de.
Xam nga
koy masawu.
Man loolu foog naa Sénégal amuñu ko sax, am nañ ko kon.
ku ne
Oh, loolu metti na de.
Non, am na yooyu.
Waaw, ñi
Nguuru Macky Sall gi iñaan nañ.
ku ne am na loo daj, waaye ku ci ne xam nga ni am na loo xamante ni bi ay nit daj nañ ko lu ex.
soxor nañ de. Oh, soxor nañ de.
Xam nga Pape Abdoulaye Touré bosam dafa fës.
Waaw.
Wallaay.
Parce que vidéo yi ci internet bi, parce que c'est pour décourager woon yeneen xale yi yëpp.
Wallaay après faju ji woon na sax.
Mais tamit même
Loolu moo taxoon ñu tas photo yi.
Wan leen ne leen gis ngeen moo tax ñu tas ko.
Mais ça tamit même amoon na ko fi ñëwoon, mais benn détenu bi fi ñëwoon noonu te daggoon rasta yi, da nga xam ne da doon dem rek ñu jàpp ko, kooku tamit daj na lu metti
Mais loolu
Mais daal nan def daal lu leen conseillé daal sëñ bi nan def la sëñ ba defoon.
vraiment. Yàlla na waa. Merci.
Sëñ bi daal daa am lu mu defoon. Dem ba jamono mu nekk ci xilaafa ñu koy fàttali la mu defoon, mun leen ba mu jotee ba mu ko waree def, def naa ko, jeex na.
Macha allah sëñ bi. Waaw, jeex na, am na solo.
Waa jeex na. Am na solo, jërëjëf Mbaaya, ba suba ak jàmm ci waxtu wi.
Macha allah. Ah.